Internet sanslimitesn.com, ñu daal di dikk ak yéen ci les titres de votre récap du jour. Ñu daal di koy commencer rek ci enlèvement présumé. Waa sûreté urbaine ci boppam ñoom ñoo retrouvé ki nga xamante ni moom moo di doomu Mame Makhtar Gueye boobu, daal ci ubbi ab enquête. Disparition de la fille de Mame Makhtar Gueye, pourquoi la théorie du complot n'est pas si bête. Rango mi nga xamante ni ay jëmmi jamono jàppante woon na fi ak ki nga xamante ni moom moo di Mame Makhtar Gueye, daatu nay àddu ci disparition doomam boobu. Am jëkkër daa ci am far. Dossier bu bees tàq boo xamante ni kii di Kocc Barma moom moo ko publier ci compte Snapchat am. Macky Sall ci benn vidéo bu mu génn di tàkkale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ses détracteurs. Les pas de danse de Marième Faye Sall à la soirée de Youssou Ndour qui secoue les réseaux sociaux. Flash ba tey rek, affaire de faux billets, le verdict de ce lundi est connu pour li nga xamante ni moom la ñu taxaloon Thione Seck. Beneen vidéo boo xamante ni dañ ko fësal ci Instagram bi muy maraboutage, Abano Stress tombe sur trois œufs déposés devant sa porte de maison. Ci ab vidéo lañ gis benn taalibe mouride très en colère muy def ay révélation yu terrible ci ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda Diallo. Ba tey rek ci coowul Mame Makhtar Gueye, mu mel ni rek enquête bi ñu ubbi, yabal nañ ki nga xamante ni moom moo di doomam ji ci benn gynécologue pour ñu gën a mën a woyal li nga xamante ni moom moo di seenub enquête. Internet sanslimitesn.com, ñu daal di dikk ak yéen ci ab yaatal ci récap du jour bi. Ñu daal di koy doori enlèvement présumé bi nga xamante ni moom lañ doon wax que ni doomu Mame Makhtar Gueye dañ ko enlevé. Moom nag la sûreté urbaine daal di nañ koy retrouver, daal ci def ab annonce boo xamante ni ci rajo yi lañ ko def, mu daal di jur coow ci dëkk bi nag. Ki nga xamante ni moom moo di Ndiassé Dioum, ñu gën ko xam ci chargé de relations publiques de la police, moom moo ko daal di génn def ginnaaw bi nga xamante ni police moo ngi entendre ki nga xamante ni moom moo di doomu Mame Makhtar Gueye boobu nga xamante ni dañ ni dafa réeroon ci àjjuma jour 14 février, ñu daat koy retrouver ci benn auberge, nee nañ mu ànd ak ki nga xamante ni moom moo di copain. Loolu nag daal di def bruit bu baax a baax ci dëkk bi, ndax ci foo dugg ci réseaux sociaux yi, sénégalais yi ñoo ngi ci doon commenté, ñii ñi ngi yàq lu mel ni xeme ki nga xamante ni moom moo di Mame Makhtar Gueye, ñeneen ci côté bi aussi di défendre ki nga xamante ni moom moo di Mame Makhtar Gueye. Ba sax liñ ci xamle nag mooy que ni nee nañ lii benn complot la boo xamante ni rek dañ koo def pour tëj gémmiñu ki nga xamante ni moom moo di Mame Makhtar Gueye, ginnaaw xeex bi nga xamante ni moom lay xeex LGBT ak yeneen ñaawteef yi nga xamante ni day daal ci am ci dëkk bi. Ndax moom sax génn na ci ab vidéo di xamle que ni rek ki nga xamante ni moom moo di lieutenant bi, avant mu doon joxe version que ni doomam dafa nekkoon ci auberge, dafa waroon a wéyal enquête bi ba daal ci boucler enquête bi, ndax doomam en même temps ñoo ngi ko doon entendre muy joxe plus de 50 versions, parce que xale la boo xamante ni moo ngi toll ci lu am ci 18 at di joxe plus de 50 versions. Kon kooku xam nga ni lañ ko téye foofu moo ko janaxe ba xale bi daal di perdre sax ay moom xamatuloon lu muy wax. Ci la ki nga xamante ni moom moo di lieutenant bi daal di génn joxe nouvelle boobu, wax que ni doomu Mame Makhtar Gueye dañ ko retrouver ci auberge. Mame Makhtar Gueye nag vidéo boobu noonu mu génne, mi ngi ñaawlu wax yooyu nga xamante ni moom la lieutenant Ndiassé Dioum daa ci génne teg ko ci ndodd ki nga xamante ni moom moo di doomam, ndax nee na tey yàq na famem te yàq na li nga xamante ni moom moo di réputation doomam, ndax jigéen la boo xamante ni ëllëg si biir dafa waroon a am jëkkër, daati ami doom, ñu daati jël woy woo xamante ni du mës a fay daat koy teg ci ndoddam. Waaye beneen enquête boo xamante ni defaat nañ ko rek di xamle que ni ki nga xamante ni moom moo di Mame Makhtar Gueye ay jëmi jamono doon na fi subir li nga xamante ni moom moo di ay menaces. Benn bokk na ci benn waaye bu ko doon woo ci benn anonymat, di ko woo di ko menacer, keneen tamit doon ko dànkaafu ci benn post buñ ko defaloon, maanaam benn photo boo xamante ni moom lañ jëloon posté ko ki nga xamante ni moom moo di Kalista. Kalista ci boppam ñu gën ko xam ci moom moo bind li nga xamante ni moom moo di série boobu di Maîtresse d'un homme marié, te ay jëmmi jamono Mame Makhtar Gueye daan leen attaqué ndax yiñ daan wane ci télé bi méngoowuloon ak li nga xamante ni moom moo nekkoon suñu aada ak suñu cosaan, ba mu xawoon a yàq li nga xamante ni sax moom moo di série Maîtresse d'un homme marié. Kalista nag ci la profito moom tamit ci photo boobu ñu dugalal Mame Makhtar Gueye, daal di commenté ni ko sa bis moo ngi ñëw te lu yàggul dara la. Mu mel ni rek lu ñu jël boole ko pour yàqal ki nga xamante ni moom moo di Mame Makhtar Gueye, ginnaaw bi nga xamante ni crédible na fii nii ci réewum Sénégal, ba képp koo xamante ni rek da nga bëgg a jug wala wax yoo xamante ni ay ñaawteef la, yàq li nga xamante ni moom moo di moralu surtout jeunesse bi, moom da koy daati jug rek xeex ko bu baax a baax. Ba tey ci lancé boobu la ñuy daal di des ak yéen. Gis ngeen ki nga xamante ni moom moo di Rango ci ay jëmmi jamono jàppante woon fi tamit ak ki nga xamante ni rek moom moo di Mame Makhtar Gueye. Bi mu yëgee que ni doomam dafa disparaître, bañ ko daal di retrouver ci benn auberge, moom tardewul benn yoon def benn vidéo. Waaye vidéo bi ñu bëri dañ koo jàpp ni dafa nekkoon di ñaawal ki nga xamante ni moom moo.
Di Mame Makhtar Gueye, ndax rangu ci boppam dafa génn di wax que ni Mame Makhtar Gueye, yëg naa li xew, maa ngi lay mastaw bu baax a baax. Daati koy tëjee rek ni ko bu ëllëgee di ngeen bàyyi seen doom yi rek ñuy daati génn di dem baali. Ba tey rek foofu la ñuy daati des ak yéen. Mu mel ni tey bi ñu xëyee, les enquêteurs ci boppam dañu yebal ki nga xamante ni moom moo di doomu Mame Makhtar Gueye bi ci gynéco bi, ginnaaw bi nga xamante ni waa IGFM ñoom ñoo ko fësal, ndax papaam ma nga jëmal yoonu fi nga xamante ni moom moo di ca commissaire ba pour ñu wëyal enquête bi nga xamante ni loolu lañ génn tuumaal ko doomam que ni dafa nekkoon ci ab auberge. Yebal nañ ko rek fële na la ca gynéco ba pour ñu xool ndax dara xew na ci moom, waaw wala déet. Affaire faux billets yi nga xamante ni moom lañ taqaloon Thione Seck, mu mel ni que rek beneen verdict daati nay génnaat tey ci altine gi. Li ñu xamle rek mooy les juges de la cour ont décidé de renvoyer l'affaire ba le 23 mars prochain. Maanaam mu mel ni que rek Thione Seck daati ñu koy jugé waatuñ ko tey, dañ ko daati dàqaat rek ba jëmmi jamono. Beneen vidéo bi nga xamante ni mi ngi def actualité tamit ci dëkk bi, muy maraboutage Abba No Stress bi nga xamante ni dafa xëy ubbi buntu këram, daati fay fekk ñetti nen yu ñu daati jël xaatim ko ak li nga xamante ni moom moo di alxuraan. Ki fësal vidéo bi nag du Abba No Stress, mais ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Mouhamed Ndiaye bi mu bokkal émission xalaas, moom moo ko daati publier ci page Instagram am, di avertir ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di ay followers yu Abba No Stress. Waaye ki nga xamante ni moom moo di Abba nag antoogul ba tey ci loolu nga xamante ni moom la xëy daati gis ci buntu këram. Am jëkkër daati am far, dossier bu bees tax boo xamante ni ki nga xamante ni moom moo di Kocc ci boppam moo ko daati fësal ci compte Snapchat am, daati jàpp ab ndaw soo xamante ni rek dafa am jëkkër ba pare daan def ay vidéo ak ay photo yu compromettante di ko yónnee ki nga xamante ni moom moo di faram boobu noonu. Waaye Kocc nag, condition yi nga xamante ni moom la ko teg, nee na ko mettiwul benn yoon, ndaxte dama lay ñaan rek nga dem ci sa borom kër, daati toog ak moom, wax ko li nga xam ni moom nga daan def yépp ci ginnaawam. Bu la baalee nag, man mën naa laa baal. Kanta mënoo loolu doo ko def, man mi nga xamante ni man maa di Kocc dinaa la tasaare ci dëkk bi, xiir bi dal la. Très en colère, ce mouride fait des terribles révélations ci ki nga xamante ni moom moo di Soxna Aïda Diallo. Daati koy commencé ci ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Béthio. Ginnaaw bi mu génnee àdduna, coow amoon ci fu ñu koy denc ak fu ñu ko dul denc. Ki nga xamante ni moom moo di xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, daati joxe ndigal rek ñu daati koy denc fële na la ca Touba. Ñëpp daat ci ànd ak moom. Ki nga xamante ni nag moom moo di Soxna Aïda Diallo bëgg a ñëw di déraper, di def loo xamante ni dëppoowul benn yoon ak yoonu Murit. Moom la taalibe Murit bi nag génn ci ab vidéo di ko dénoncer, ndax nee na fii nii képp ku fi mën a nekk ñu lay summil mbaxanaak di la cëral ak di la feccal wala ñu lay woyal, nee na jàppal ni kooku mi ngi koy def ngir jëmmi Serigne Touba, ndax nee na murit yi dara safu leen lu dul Serigne Touba te dara ñoru leen lu dul Serigne Touba. Murit boo munti gis rek, jàppal ni xolam bi boo ko ubbee, Serigne Touba moom moo ca nekk. Kon nag li nga xamante ni moom moo di caaxaan yi ak li nga xamante ni moom lañ nekk di def pour bëgg a yàq yoonu murit, dañ ko fee war a daati jëlee ba mu daati set wécc, daati jublu liggéeyal ki nga xamante ni moom moo di Serigne Touba, ndax loolu lay xaar ci ñun taalibe yi. Buñ jógee foofu rek, dañuy daati jàll ci le président Macky Sall bi nga xamante ni dafa amaloon ab daje, day profité ci occasion boobu noonu ci wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay détracteur am, di leen xamal que ni rek dafa am ñoo xam ne ni amuñu xëy, amuñu gontu, dañuy toog di naan ataay, di critiquer lépp loo xamante ni rek ci communication Macky Sall la bokk. Nee na heure bu génnee rek wax benn wax, ñu ngi xool ni ñu koy corriger wala ñoo ngi xool ni ñu koy déformer pour wax que ni Macky Sall wax na lii, Macky Sall wax na toj toj. Ba tey rek ab vidéo boo xamante ni kii di Marième Faye Sall moom lañ ko daati filmer ci soirée boobu nga xamante ni spécial Saint-Valentin la woon. Youssou Ndour moom moo ko doon amal. Ñu gis ab vidéo bu fuité ci réseaux sociaux yi, ñu wane Marième Faye Sall muy def ay pas de danse bu baax a baax, ñu koy partager fépp ci réseaux sociaux yi. Foo dugg rek vidéo boobu noonu mi ngi fa. Ñu daati koy jeexalee ak Tarba Mbaye mi nga xam ne moom moo amoon entretien exclusif ak waa sanslimitesn.com, dikkaat ci relation ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Mbaye mi nga xam ne mi ngi def buzz bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Moom nag ñëw na ci seen diggante, def ci ay révélation ginnaaw bi nga xamante ni ay ati at nit ñaa ngi ko topp di ko laaj lan la bokk ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Mbaye. Wax na que ni Pape Mbaye c'est son frère de sang, ndax seen ñaari papa yi ñoom ñoo bokk. Ki nga xamante ni moom moo di Pape Mbaye mbokkam lenke la. Pape Mbaye nag tardewul benn yoon, daati joxe ab réplique ci vidéo boobu noonu, ndax def na benn direct ci Snapchat am di xamle rek li nga xamante ni moom la bokk ak Tarba Mbaye, di annoncé waale en même temps li nga xamante ni moom moo di ñëwam fii nii ci Sénégal, te kenn du ko waral ku dul Tarba Mbaye, ginnaaw bi nga xamante ni dafa organiser Grand Théâtre le 29 février bi. Internet sanslimitesn.com, seen récap du jour fii lañ koy daati jeexalee, di leen joxaat dig daje suba ak beneen récap du jour. Merci et restez connectés sur sanslimitesn.com.